ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone, muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Balaa may jeexal, Siteu ak Balla Gaye 2 def nañ seen face to face ñoom ñaar. Coow li nag bëri na trop ci combat boobu. Te yow bëri nga ak ki nga xamante ne bi mooy Siteu. Tey bii mooy cinquième fois muy dugg biir Géejawaay, te quatre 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 yëpp nag neexul ci moom, mais cinquième bi nag bëgg na ko, li ko fi métti woon yëpp mu neex ko ci diggante moom Balla Gaye 2. Noo gisee combat boobu?
Bii gën a weex ci moom de.
Guy nga ne bii mooy gën a.
Bi mooy gën a weex ci moom.
Ah, ndax la?
Non, yow sa waay, Balla Gaye kaamil la tamit. Combat bi ni ma ko gisee, combat bi la gën a baax préparation, combat bi la gën a bëgg. Jugul pour daan Siteu, dafa jug pour humilier ko.
Pour humilier Siteu.
Wallaay wala si jugul pour daan ko de.
Ah, mais humilier ko gën a yomb.
Ah, baax na, baax na, li ma la wax kay xam naa ko.
Mais Siteu dañuy gis état bi, macha Allah. Parce que Siteu nag mi ngi màgg ci làmb de.
Balla Gaye bëreeg moom état taxul nga am yaakaar ci moom. Bëreeg moom état taxul nga am dara ci moom. Bëreeg moom ñu lay naan da ngay dóor taxul nga am. Balla Gaye kuy dóor du ko daan. Kuy dóor. Balla Gaye technique moo koy daan, technique.
Technique moo koy daan.
Technique ak moo war a daanu. Kooku dafa dajale làmb lépp tee ko. Kooku Yàlla day am génération boo xam day indi dara yamale ko def ko ci génération boobu noonu. Am na ba ci yonent yi. Waaw. 25 prophètes yi. Am na ba ci ni mu ko defee ci Seydina Mohamed. Noonu la ko defee ci jaami ci day am benn génération boo xam day ñëw moo génération Ousmane Sonko moo ay morooma fi nekkoon. Mais génération Ousmane Sonko moo ñëw, Yàlla indi ko ci jamono, indil ko waa Sénégal, indi ko sax Afrique lay wax. Loolu day am. Balla Gaye ay génération Yàlla da leen indi ci Balla Gaye muy kaamil.
Mais nag fii Balla Gaye toll woon ci jamono ji muy bëreeg ñoom Yékini.
Ba tey bokkuñu.
Ah, bokkul.
Ba tey Bokkuñu, ça fait deux.
différence bi.
Balla Gaye bi muy toll jamono yi muy bëreeg ñoom Yékini sax fekk na Balla Gaye boobu def na li mu war a def ba pare. Waaw, foofu def na li mu war a def, mais Balla Gaye mooy taxaw na la une minute lay bëre, 2 minutes lay bëre, 3 secondes lay bëre, te da koy def.
Mais est-ce que Balla Gaye mën na appal Siteu ci minute yi mu war a bëreeg moom?
Balla Gaye signature bi sax Balla Gaye ko naqaril.
Bii passé nii.
Balla Gaye ko naqaril.
Ndax la?
Bi muy bëgg a neex sax Balla Gaye neexal. Non, Balla Gaye mooy wax mu neex, mooy def mu neex, mooy bëre mu neex.
Mais est-ce que Balla Gaye déggul tamit kàddu Gris Bordeaux yi ba tax tey mu dal ci face à face bi?
Lu Gris Bordeaux wax?
Parce que Gris Bordeaux, bi ñu defee seen live bay waxante moom ak Siteu, nee na Gris da ko woo téléphone ni ko yow yaay kilifa tey, làmba ji bu yàqoo yow la, bu naqaree yow.
Face à face bi.
Ah, déet waay.
Face à face bi neexul de. Balla Gaye waxut de. Waxut de. Balla Gaye waxut dañ koo téye. Xaw ma dañ koo jox nelawaanel. Xaw ma dañ ko jox noppeer. Xaw ma dañ ko jox muumeur.
Mais est-ce que tamit nekkul lii moo koy arrangé?
Waxul de.
Li mu def, est-ce que nekkul moo ko arrangé?
Face à face daal neexul. Waxul de. Li mu lu wóor nag laa lay wax.
Boo xoon bi mu jotee wax sax la signature bi neex.
La commencé di neex.
Moo tax su ma la nee moom mooy bëgg mu neex mu neex, muy bëgg làmb ji li fay am mu am ci, parce que tamit loolu c'est normal.
Est-ce que nekkul day bañ Siteu jaar ci kàddu gi mu jaaral moo tax mu ñëw def noonu?
Waaw, mais tamit c'est normal, c'est normal, parce que boo amee ay doom ngay bëreeg mbër, nga am kàddu yoo xam ne leer na bu ngeen ci delluwaatoon joxal joxal yooyu noonu say doom, wax dëgg Yàlla kenn ku naan Mouhamed léegi il est grand, pas des jeunes, il est grand. Waaw, léegi nag bu fekkee Mouhamed day toog ñu naan ko sa baay nangam ak doom yi princesse xaw ma sa yaay sa baay ñu naan ko nangam. Kon Balla wax na dëgg, lépp li lu tubaab bi naan il faut reculer sur sauter meer déwén lay def, day arrière pour bu ñëwaatee ñu xam ne Balla mi changé na, mais du caaga ni lu mu koy ragalee la wala lu mu koy, mais boo gisee ni muy waxee ak moom, ni muy xoolee, nga xam ne kii am na lu mu téye. Da ko humilier si de.
Mais est-ce que tey bu ñëwee pour humilier Siteu du juum?
Non, du juum. Balla Gaye, non, Balla Gaye du juum ci làmb ji. Xam na li ko ci fekk, xam na ne làmb ji moo gën a métti ci ay làmbam, xam na ne Siteu daan ko rek ñëw ñu jàppante mu mbot ko sax, loolu du daan.
Ah, day simple ci loolu.
Non, loolu du daan. Siteu daw jël ko mu tël ko, loolu du daan. Siteu di def infraction ba daanu du daan.
Ah, lan mooy daan ko?
Balla Gaye dafa war a duuma Siteu daan ko.
Mais duma ko ndax yomb na nag.
Non, yomb na ci moom. Non, yomb na ci moom, li ma la wax du deñ. Xam nga contact ak Balla Gaye.
Waaw.
Jàppante woo ak moom.
Waaw.
Man contact ak moom benn tàkkusaan, comme contact nañ 16 combats benn tàkkusaan. Bi may bëri ama neex moom may jàppale si 16 combats lañ contact ak moom. Xam naa nooju, xam naa caxabal, xam naa lalle, xam naa xar, xam naa wóyale, xam naa busulu, xam naa yanu, bu ne jaar naa ko ci moom. Kon su ma waxee taxaw ji wax ci Balla Gaye, nit du ko dindi. Contre Tyson man la ko préparé ci toolu Sëñ Mansour yi. Ñu jóge fa ñëw dem seen école. Jour boobu maa ngi moom bi ñuy bëri école bi daal tas. Balla Gaye dama am jaar jaar ak moom bu ma xam ne bu ma waxee nit du ko dindi. Amul mbër mu ci Jaara lool ci Géejawaay. Ni mu daan contact ak man, ni mu daan def ak man, ni mu séq ak man, muy nit ku baax. Des fois nag ñu def suñu big bët buzz, xaw ma big buzz. Mu jaar fii, ma jaar fii, ñu yëngal Géejawaay.
Waaw.
Xam suñuy noonu kenn ku ne nga munu ma fiis, ma ne ko fiis, ñu côté bàyyee ci biir. Moo tax léegi booy dañoo yeewu. Doo gis ko wax ci Balla Gaye guy gi. Parce que bu dee kilifa ci làmb mooy sama kilifa. Bu dee sama lépp ci làmb mooy sama lépp ci làmb. Koo xam da ngay toog ba yàgg moom wala nga ñëw mu takk 500 000 jox la noonu damal faj sa soxla. Xam naa bëri woo yoroo dara. Nga jékki-jékki ak li may séq moom ci suuf, kooku sama nit la. Te séq ne kon su ma toogee tey di wax ci moom, su ma waxee ki toog dina ni hee kii li wax da koo xam. Thierno Gueye su ma waxee du ko weddi, Lamine Golo su ma waxee du ko weddi, Baye Ma Ndiaye ma nekk ci Espagne su ma waxee du ko weddi. Te loolu rek moom solo. Seedal nit ki lu baax. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu dana wax naan bu la doomu aadama defalee njekk teraanga, su fekkee loxo mënu ko fay bu lamañ na man noonu laa mel. Waaw, noonu laa mel. Mais Balla Gaye daal xam naa ni su bëggee mu gaaw mu gaaw, su bëggee mu yeex, te Balla Gaye sax du bëgg mu yeex, day bëgg mu gaaw. Te mu daan Siteu ci ay mbot ak nangam nangam, bu ñuy géeyaay du fi dugg.
Siteu nee na dina ko bëraloo 10 minutes.
Waaw, kon loolu mooy du taxaw. Balla Gaye du bëri 10 minutes. Waaw, léegi kon loolu mooy du taxaw.
Te bu yàggee si dina arrangé Balla Gaye.
Non, loolu mooy du taxaw. Loolu mooy loolu Siteu waru ko woon wax. Non, Siteu warul wax loolu. Loolu mooy du taxaw. Balla Gaye du bëri 10 minutes. Balla Gaye boo boolee carrière bi muy jël roi bi.
Waaw.
Nga boole carrière ba bi mu koy jël. Matul 20 minutes. Lépp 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 matul 20 minutes. Matul 20 minutes. Ah, ku mel noonu boo ñëw ba koo jëlal 10 minutes yow doo bëre. Yow koy neel bu arbitre sifflé yow ma jëlee la fi rek ba xam. Ñëwul pour daan ko de.
Dafa ñëw pour humilier ko.
Seydina Mohamed, bu combat bi jeexee di nga ñëwaat daw ne ma guy gi doo nit am nga loo xam.
Mais guy gi préparé nga ak Siteu. Siteu bi ngeen doon bëre xam nga ne ak Siteu bi am na changement ci côté bépp nag.
Non, Siteu bi moo gënoon xeere sax.
Bala moo gënoon xeere bi.
Fuuf ci man. Barke Rasul ci man ci man.
Mental bi yokku na, expérience bi.
Déggoo Mental bi day gën a funux, looy gën di mag muy gën a funux.
Doole bi.
Waaw, doo mental xale ak mental mag bokkul, doo leen boole. Boobaak ba Siteu day gën a màgg wala day gën a jëm suuf, day gën a màgg.
Day gën a màgg.
Gën a màgg gi mooy atam mi ngi gën a yokk.
Waaw.
Mental bi day gën a funux.
Waaye lu mu mag mag nag Balla Gaye moo ko mag.
Moo ko?
Balla Gaye moo mag Siteu.
Non, liñ magante kii 86 la, kii 88.
Waaw, kon 2 ans lañ magante ñoom ñaar.
86 88 téere laa lay wax kay. Magante bi du mag si ah Moustapha Senghor bëri naa ak moom di kenn ku ne yow sa 40 morom di.
Mais ndax neex naa préparé.
Non, dafa naqare préparé. Maa ngi moom xëccoo nañ ba xëccoo nag bu ñuul.
Yaay sax.
Neuf nag laa rey keroog.
Neuf nag.
Barke Seexu Tijaan sama bakkanu doom.
Kon yow dara kon xanaa.
Assane Seras mi ngi may dégg, combat bu ma bëggoon la parce que boobu damaa ñëw am ñu woon àndaloon ñu ni combat bi ñooñu dañ cee génn du ma am ndam. Ma leen bu dee yéen a yor lam leer na. Ma dem liggéey loo xam ne bu dalee ci man du am dara, su ma dalee ci moom mu ñàkk. Bi mu dalee ci man caxabal ma, Sénégal képp xam nañ li guy gi mi daa bëgg combat bi.
Moo tax Père Bécaye ne kii est-ce que guy gi la lim liggéey ci combat boobu.
Bii di ñëw nag mooy gën a raw boobu. Barke Seexu Tijaan.
Bii bu Balla Gaye bëree ba pare, di ngeen gis beneen Guy gi ak Balla Gaye, di ngeen gis beneen Guy gi ak Lac de Guiers, Balla Gaye, Sa Thiès ak Alioune Seye ci beneen façon lu ñuy togg.
Mais est-ce que combat bi moo leen ci am mbetteel par rapport ak Modou Lo ak Siteu? Ndax am na ñu ci am mbetteel, est-ce que bii tam moo leen ci am mbetteel?
Bis bu Balla Gaye daane Siteu.
Waaw.
Tele laa koy waxee.
Su Balla Gaye daanee Siteu.
Su Balla Gaye daane Siteu.
Waaw.
Balla Gaye dox ñaari pas yoo xam ne pour wane ni sax day jubilé.
Di jubilé.
Seexu Tijaan xam na ni doo ma dëppati ma wax ci Balla Gaye.
Ah, lu tax loolu?
Non, dama lay wax rek. Loolu kay sama décision bopp la, am naa ci droit, non.
Kon warul jubilé ci combat bi.
Non, ban jubilé? Pare yow ma foofu de. Bis bu Balla Gaye daane Siteu te dumewu ko, boo ma dëppatee micro Balla Gaye leneen lañu wax, du waaye du man ak moom.
Kon jàpp ko daan, kon yow loolu.
Waaye li ma la wax dafa leer. Du sama droit, du sama droit la, non.
Waaw, sa bëgg-bëgg nga wax.
Su Balla Gaye daane Siteu, ma gis mu seq ñaari pas naan day daw.
Waaw.
Wala muy wax man leer sentir naa ci moom ak kontante. Doo ma dëpp micro ma waxte ci Balla Gaye. Dañ seq jàmm nag. Bis bu ko daanee te duma wu ko, duma wu ko, duma.
Waaw.
Li ma la wax kay dafa leer. Bu ko daanee te duma wu ko.
Waaw.
Barke alxuraan karim, téere lay wax, doo toog fii dëpp ma micro Balla Gaye moom ak moom.
Doo ci wax.
Mais Siteu, yow Thier, nañ waxante dëgg. Siteu lan la ëppalee Balla Gaye?
Mais làmb nag amul
Non, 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 Siteu lu mu ëppalee Balla Gaye?
Ah, am na doole de.
Non, kan?
Siteu.
Yow man Siteu man mii nii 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 nga xam ni nii ci feebar laa jóg, ëpp ma doole.
Siteu yi génn de.
Ah?
Siteu yi génn.
Surtout neen.
Def na suñu sumeeku na.
Mais Thier, bi may bëre Ada Fass.
Waaw.
Ku la ne woon Ada Fass bi may fekk saal bi ma la nëbbul sama bopp, ku la ne woon Ada Fass dina ma di nga ko gëm. Mais bi ma simikoo man nekk ci salle bi, naa la ko envoyé nga dugal ko, bi ma simikoo nekk ci salle bi ma poussé, ñëpp dañoo dal seen loxo seen gémmiñ, mais xam naa nekk sama bopp.
Ok.
Saa yi téere laa lay wax de. Balla Gaye mii bëgg na combat bi de.
Bëgg na ko.
Siteu nag du mu ne bañ na combat bi.
Bëgg na ko moom tamit.
Balla Gaye bëgg na combat bi de.
Mais à 20 jours moo des ñu jëm ci combat bi, ñuy dégg benn circulaire bu nga xamante ne génn na ci affaire antidopage, ndax bi mu bëree ak Modou Lo ci guddi gi dafa waroon def antidopage, par la suite mujjul ñëw def li nga xam ne antidopage, mais boobu la déggaatuñ ci dara ba ci barki dem ci face à face ñuy jékki-jékki dégg ni dogal bi wàcc na, aj nañ Siteu 2 ans ak ménagère am. Loolu noo ko déggee ci combat bi nga xamante ne bi Sénégal la nga koy xaar?
Waaw, beneen bi mooy comme bi nga nee Balla Gaye, xam naa Gris Bordeaux moo ko woo, mais bu mu nangootu yooyu.
Ah.
Dafa am journée yoo xam ni dañ ko ciy xaar, am luñ ko xamee, te loolu day dekki làmbu. Gis nga ay yenn détails yi yooyu yàqul làmb, loolu gis nañ fi làmb ju ne quoi, nañ bàyyi nit ñi def seen signature. Signature bi passé dafa décevoir Sénégal yu bëri, nañ waxante dëgg.
Mais nag mais gars
Non, non, signature bu doon mënoon nañoo bàyyi Balla Gaye tinki ko, Balla Gaye def li mu war a def. Balla Gaye muy mbër moo xam ne bis bu demoon ba bàyyi làmb day feeñ ci làmb. Xaw ma ne dégg nga maam déet. Bu demoon ba bàyyi làmb day feeñ ci làmb. Balla Gaye boo ci génnee Géejawaay, te Géejawaay sax moom léegi saye moom wax naa la ko, nee naa Géejawaay mbër bu ñu leen ni bëgg nañ ko bëgg géej Balla Gaye waxuñu la am.
Da lay tooñ ngeen xuloo.
Da lay tooñ ci kaw.
Waaw.
Ngeen xuloo.
Ngeen xuloo.
Ñu bàyyi la.
Ñu bàyyi la.
Ngay dem di bëri ji, benn carte la topp.
Benn carte la topp.
Mu woo la.
Waaw.
Ne la jéggalul.
Jégalu.
Nga jéggalu te wala tooñ.
Waaw.
Booy commencé dem.
Commencé jabar.
Yàllaa ko may.
Kon Yàlla may na ko loolu.
Moo tax léegi waa ci suuf. Taay ci ginnaaw oh barki Rasulaay, taay ci ginnaaw maa moom. Ah, saagante rek lañ deful.
Yéen ñaar.
Barki Yàlla. Xam na li may wax nii du tàgg jër.
Ok.
Mu tàgg jër maa moom.
Ndeysaan.
Ah, ci suuf lañ koy yemale di.
Waaw.
Du ma génne ci kaw.
Génn ci kaw.
Mais nit ku baax la daal, dañ ko war a bàyyi di ko tiggi. Dafa am loo xam ne da ko am ci làmb.
Ndeysaan.
Man
Circulaire bi noo ko jàngatee?
Circulaire comme lan?
Comme dañ ne Siteu dafa waroon def antidopage.
Non, maa ngi ñaan nag bu dee état bi loolu moom moo ko yor, bu mu dugg ci loolu, na bàyyi Siteu dem bëri ji, bu paree luñ ko doon teg ñu dokk ko teg, wax dëgg Yàlla. Parce que tamit ah, promoteur bi investir na.
Ay millions yu bari.
Bailleurs yi ñëw nañ.
Waaw, sponsor yi.
Balla Gaye jeexal na, Siteu jeexal na, mbëri ndaw jeexal nañ, ñëpp jeexal nañ. Te làmb ji des fois léegi jàppale yi bëriwul, buñ ko àndalee rek dinañ am nañu rey ci làmb. Loolu moom maa leen ko wax. Waaw, loolu moom état bi nañ ci jàpp ngir Yàlla. Loolu moom ci loxo Cheikh Abdou Bara Dolly lañ koy bàyyi. Loolu moom saa yi Cheikh Abdou kay, Cheikh Abdou mii ma gis. Jël na initiation bi de, dina lijjanti loolu de.
Dina ko lijjanti.
Duy daal dina ko lijjanti.
Am na solo, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Non, maa la gën a kontaan Thier. Man moom su ma waxee yow damay firi. Doomu aadama bu ma bëggal boppam nga yow.
Sa waay nga nag.
Non, loolu kenn weddoo, yow nëbbatuwoo.
Moom la ma réew mi de moo wax.
Non, yow nëbbatuwoo. Waaw, di wax ni daal wax dëgg Yàlla, ni nga nekk sama ginnaaw maa ngi sa ginnaaw. Ragal a féete day xañe wërsëg.
Dinaa nekk sa ginnaaw ba ñëpp ñu naan yow kon li nga ànd ak guy gi lii moom wax dëgg Yàlla jaajëf, gàcce ngalaama. Waaw, di la sant, di la gërëm, di sant ñi nga àndal ñëpp. Waaw, di wax ne wax dëgg Yàlla kontaan naa ci yow, di jégalu ci kàddu yi bu ñu fexee lu ëpp. Di ñaan Yàlla combat bi Balla Gaye jëm, Siteu Yàlla may ko ndam, ndam bu sedd. Siteu Yàlla defal ko jàmm ba mu ñëw stade. Balla Gaye Yàlla defal ko jàmm ba mu ñëw stade. Balla Gaye jàpp ko, duma ko, daan ko, làmb jeex, ñu ñibbisi. Bu jubilee ma bàyyi ko, bu ko daanul, bu ko dumul ma bàyyi ko. Ma bàyyi ko. Loolu moom sa loolu sama objectif la. Waaw, di jégalu ñëpp, di gërëm ñëpp. Nuyuwaat BF voyage, bu set voyage. Yàlla na Yàlla kattanal la, dëgënal la, taxawal la, may la jàmm, parce que agence bi gën a kawe ci agence yi. Parce que agence boo xam ne moom da yóbbu nit ay Màkka, ay umra, ay aj. Kooku dañu war di ko ñaanal, surtout xale bu ndaw la, wax dëgg Yàlla, nekk ci yoon. Pakk-pakk yi day bari, pakk sal yi day bari, mais BF gëmal ni jàmbaar rek mooy am yenn yi, ku dul jàmbaar doo am yenn yi. Seydina Mohamed avant muy taxawal islam daj na lu ne, mag ñi fi jaar, Serigne Touba mi sa Serigne Fall mi sa yaakaar daj na lu ne, yeneen ak yeneen. Kon gëmal, jàppal, bul gestu, ci kaw ci kanam. Du nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, suñu fexee lu ëpp ñu ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Lonko.
Non, man Thier jaaxal nga ma. Waaw, famille Lonko maa ngi leen nuyu bu baax, parce que tamit moom dem naa ba léegi Lonko moom, Thier moom ku ma éviter moom. Thier rek Fatma Dia.
Tamal li ma jaaxal lu bari bari man xaw ma leen de. Musuma leen gis.
Waaw, mais loolu mooy kóllëre rek. Ku ci mel ne Mame Penda maa ngi koy nuyu bu baax, Marème Ndiaye, Koumba Ndiaye, Vielamine, Galas Khadim Galas maa ngi koy nuyu, Yàlla defal ko jàmm, tawfeex, Yàlla may ko tan bu baax a baax. Xam nga, di nuyu Karfa Séeri Marème Ndiaye, di nuyu ñëpp ñaan mooy famille Lonko, wax dëgg Yàlla. Di leen sant, di leen gërëm. Fatou Sa GPS maa ngi koy nuyu bu baax, suma rakk jooju, suma lépp. Maa ngi koy nuyu, nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, di ko jaajëfal, di ko jox di ko waaw famille Lonko daal ñu ngi nuyu ñëpp daal. Thier mi ngi leen nuyu nag, famille Lonko. Jaajëf.
Merci beaucoup.
Ok.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.